Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu ñëw rek jàng leen na ci li nga xam ne kay di xibaar yi xëy nañ ko, li nga xamante ne moom la ñuy tuddee revue de presse sportive. Voilà, tey ji dañ koy doore fii ci réew mi ak Stade, yéenekaay bi nga xam ne moom dafa xëy ci li nga xam ne mooy championnat yi nga xam ne door nañ ko foofu la ca bitim réew ak suñu gaynde yi ni nga xam ne ni lañ ci duggee. Mu nekk ndorteel goo xam ne kat dafa am solo lool. Ku ci mel ni kii di Edouard Mendy, Krépin Diatta, Habib Diallo ak kii di Kalidou Koulibaly la indi ci xët wu njëkk. Voilà, mu nekk gaynde yoo xam ne kat ni ñu duggee seen saison neex na lool. Koulibaly victoire la duggee ak Chelsea Football Club ak prestation yi nga xam ne wane na ko. Ki nga xamante ne mooy Habib Diallo, gis ngeen ko moom itam mu marqué li nga xamante ne mooy premier but ci premier match boo xam ne joué na ko ak Strasbourg. Krépin Diatta dugal benn volley boo xam ne ba fii ñuy waxee nii moom la ñuy waxtaanee ci plateau télévision yi. Ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy dal di dooree li nga xamante ne mooy championnat bi ak clean sheet. Li moo tax ñu dal di leen indi ci li nga xamante ne mooy xët wu njëkk bi, di wane rek li nga xam ne mooy mbégte mi ñu am ci ndorteel gi nga xam ne suñu gayndee dal dinañu koy doore championnat yi. Ba tey kayiti xibaar bi di Stade mu ngi woy woy di xamle ne ki nga xamante ni mooy Idrissa Gana Gueye, ab transfert am kat fi mu ne nii man la ñu wax dafa tagga tembe, ndax kat moom dafa dal di gàntal ñi nga xamante ni ñoo di Nottingham Forest gi nga xam ne dañu ko doon bëgg. Comme ni ngeen ko yëree ni ki démb ci kayiti xibaar yi, Idrissa Gana Gueye dafa dal di dégg nga maam gàntal Nottingham Forest googu nga xam ne dañu ko bëggoon a signé. Ba tey mu ngi xam ne ci suuf ne ki nga xamante ne mooy Mory Diaw, Mory Diaw nekk gardien bu Clermont Foot gi nga xam ne dañoo joué ci weekend bi seen diggante ak PSG. Moom gardien la boo xam ne voilà, ñu ngi ko formé foofu la ca Paris Saint-Germain. Moom nag nee na moom ubbeeku na pour jouer ngir équipe nationale bu Sénégal. Moom loolu la daal di xamle, moom ki nga xamante ne mooy Mory Diaw, nekk gardien bu Clermont Foot. Ñëw na tam ci li nga xam ne moom daal dinañu koy wane ci Europe gi, ci match yi nga xam ne amal nañ ko ci weekend bi. Nee na xalaan kat moom moo dal di boot ñi nga xamante ñoo di Manchester City. Manchester United xam ngeen ne dafa am li nga xamante ni mooy défaite, loolu tam indi na ko. Ba tey mu ngi wax ne Liverpool moom tam dafa dal di kale, waaye Chelsea moom assuré na li nga xamante ni mooy, dégg nga maam, ndorteelu saison bi. Voilà, loolu yëpp li nga xamante ne mooy kayiti xibaar bi di Stade xëy na ci. Record mën tam moom tam mën naa wax ne daanaka ci lu ni mel la ñëw, waaye daal ci tënk moom kii di Krépin Diatta la daal di teg ca xër wu njëkk wi, ndax volley bi nga xam ne daal dina koy dugal mi bii bu rëy boo xamante ni voilà, comme ni ma leen ko waxee, moom la dugal keroog samedi contre ñii di waa Strasbourg. Loolu tax na ba Record yéen a kaay daal di ko indi ci xër wu njëkk. Moom kii di Krépin Diatta di xamle ne moom dafa galère trop ci li nga xamante ni mooy gaañu gaañu bi nga xamante ne amoon na ko ak liggéey bu rëy bi nga xam ne amal na ko. Nee na moo tax kat moom dafa mérité, dégg nga ma, récompense ci li nga xam ne mooy retour bi mu amal ci li nga xamante ni mooy weekend bile. Voilà, bii bu rëy boobu daal moom Krépin Diatta nee na daf ko mérité. Voilà, maanaam liggéey bu rëy bi mu def ak galère bi nga xam ne daal dina ci jaar moo tax nee na daal moom mérité na lu ne. Ci wàllum li nga xamante ni mooy coupe CAF wala Ligue des champions africaine, nga xamante ni ñaari équipe bu Sénégal yi ñoo leen ci war a représenté, muy Jaraaf ak Casa Sports. Loolu itam li nga xamante ni mooy kayiti xibaar bi Record xëy na ko indi. Ba tey itam ñëw na ci li nga xamante ni mooy làmb ji ak la ca xew ni ki démb. Yaakaar naa ne ñu bari xam nañu ko, Balla Gaye dafa dal di daan ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Foofu lañ ci yem ci li nga xamante ni mooy kayiti xibaar boobu di Record. Bu ñu wéyee nag ca bitim réew, L'équipe moom dafa ñëw ci li nga xamante ni mooy match bi nga xam ne Olympique de Marseille amaloon nañu ko. Nee na gannaaw wàccaay woo xamante ni tension bi bari woon na, coow li bari woon na foofu la ci Olympique de Marseille, ñoom assuré nañ li nga xamante ni mooy seen entrée ci li nga xamante ni mooy championnat bi. Mu nekkoon match boo xam ne ñoom dañoo dóor, dal di dóor ñi nga xamante ni ñoo di Stade Reims. Waaye nag nee na ki nga xamante ni moom la ñuy wax, dégg nga, Luis Suarez. Luis Suarez nee na moom daal dinay amal li nga xamante ne ab doublé. Luis Suarez mooy seen joueur bu bees bi nga xam ne moom la ñu jëndee foofu la ca Granada. Ni ki démb nee na moom moo amal doublé ci jongante googu nga xam ne ñoom Olympique de Marseille daal dinañu koy am gannaaw coow lu bari loo xam ne jiitaloon nañu ko balaa ñuy dugg ci li nga xamante ni mooy championnat bi. Ba tey dañuy woy fële ca bitim réew, ci fa dëkk bi nga xam ne mooy Espagne. Foofu nag bu ñuy xool daanaka kayiti xibaar yu bëree bëri dañoo ñëw ci wàllum li nga xamante ni moo aju ci match bi nga xam ne Barcelone ñu ngi ko doon amal, rawatina kayiti xibaaru catalan bi nga xamante ni mooy Sport ak ñii di Mundo Deportivo. Sport moom dafa daal di xamle ne li nga xamante ni mooy match boobu doxoon diggante Barcelone ak club bi ñuy wax Pumas, di club bu kii di Dani Alves. Nee na match la woon boo xam ne daal bu ñuy xool Barça daf leen daal di toroxal ci jogante googu. Mu jàngee ci ne kat gis na ab connexion boo xam ne dox na ci diggante Lewandowski ak Pedri ci li nga xam ne mooy premier mi-temps bi. Voilà, Lewandowski daal gis na ne ak déggoo gu am solo daal dina koy am diggante mag kii di Pedri. Lewandowski marqué li nga xamante ne mooy son premier bi ak club boobu di FC Barcelone. Voilà, nee na Pedri moom daal di doublé. Voilà, nee na ki nga xamante ne mooy Xavi daal di dikk li nga xamante ne ñoo di supporters yi ne ñoom ren ji dinañ joxe lépp loo xam ne mën nañ ko, dinañ joxe lépp. Voilà, loolu Xavi daal dina koy wax balaa ñuy door li nga xamante ne mooy jongante gi. Wax na tam nee na ki nga xamante ne mooy Neto daal dinay dem Signé fa li nga xamante ne mooy ca Bournemouth. Loolu itam Sport dal dina koy indi. Bu dee Mundo Deportivo, moom itam dal dina ñëw ci li nga xamante ne mooy jongante googu. Nee na Barcelone dal dinay teewal lu toll ci 83 000, dégg nga maam, ci ay supporters ci stade boobule. Lu ko ëpp, maanaam lu ëpp 83 000 ci ay nit teewoon nañu ngir seetaan li nga xamante ne mooy jongante googu ca Camp Nou. Loola daal di xamle. Ba tey mu ngi xam ne ki nga xamante ne mooy Lewandowski dugal na biyam bu njëkk. Ba tey mu ngi xam ne kii di Pedri dugal na ab doublé. Frenkie de Jong nee na def na ngandi match. Loolu tam ñii di Mundo Deportivo dal nañu koy xëy indi. Laporta moom itam dal dinay wax ne dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Frenkie de Jong dal di des ci club boobu la di FC Barcelone. Loolu tam Mundo Deportivo dal dina koy indi. Ba tey journal catalan yooyu ñu ngi continuer di xamle ne ki nga xamante ni kat mooy Joan Laporta, ni ki démb moom dafa daal di xamle ne kat mercato bi moom ca Barcelone jeexagul, ndax fi mu ne nii nee na moom wax na ne dafa bëgg kii di Frenkie de Jong des ci club boobule. Waaye tam ñi nga xamante ne ñoo di départ yi, foog ñu liggéey ci nu mu gën a gaawee, ñu daal di dem. Joueurs yi nga xam ne daal soxla wuñu leen, foofu ñu daal di dem ci nu mu gën a gaawee. Nee na loolu dañ ci liggéey bu baax a baax. Nee na rawatina ku mel ni kii di Umtiti ak ki nga xamante ne mooy Martin Braithwaite. Voilà, ñoom bokk na ci ñi nga xam ne ñoom lañ gën a yàkkamti sax ñu dem. Am tam yeneen ñaari joueurs yoo xamante ni kii di Xavi bëggoon nañu des, ku ci mel ni Miralem Pjanic ak ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax, dégg nga, Nico. Waaw, waaye nag ñaari joueurs yi la Xavi soxla na leen, bokk na ci plan te ne bëgg nañu des fa. Waaye nee na bu fekkente ne dañu bëgg signé ki nga xam ne mooy Bernardo Silva, faw rek ñu dal di jaay ñaari joueurs yi la. Voilà, kon moo tax mu ne ñoom ñaar ñi seen ëllëg mu ngi ci danger fi mu ne nii, muy kii di Nico ak Pjanic gi nga xam ne Xavi daf leen soxla. Waaye nee na seen des foofu dara wóoratu ci, ndax Barcelone dafa bëgg ki nga xamante ne mooy Bernardo Silva. Moo tax mu ne amaana ñoom ñaari joueurs yi dinañu leen jaay ngir mën a jot ci kii di Bernardo Silva. Bu dee kayiti xibaar bi da nga xamante ni mooy AS wala AS, moom dafa dal di indi li nga xamante ni mooy kàddu yi nga xam ne kii di Vinicius Junior dal dina koy rotal. Moom Vinicius Junior nee na kat moom li nga xamante ni moom lay dooree saison bi, dafay teg li nga xamante ni mooy ay objectif, te objectif nag yi mu teg moom kii di Vinicius Junior, bu ñuy xool mel na ni moom dafa daal di cimenté li nga xamante ni mooy ëllëgam foofu la ci Real, maanaam parewul ngir génn fa at yi yëpp, ndax nee na li mu bëgg mooy gagné 5 ba 6 li nga xamante ni mooy Ligue des Champions, juróom ba juróom benn Ligue des Champions nee na bëgg na ko gagné ak waa Real Madrid. Loolu bokk na ci objectif yi nga xam ne dal dina koy am. Ba tey itam moom Vinicius Junior ne dafa bëgg a gagné li nga xamante ni mooy lii di Ballon d'Or ci atum 2023. Loolu itam bokk na ci objectif yi nga xam ne dal dina koy teg moom kii di Vinicius Junior, moo ko dal di wax ci kii di xibaar bi di AS. Ba tey kayiti xibaar bi mu ngi wéy di xam ne loolu mu wax ne moom Vinicius Junior moom la bëgg mën na nekk de, te njorto ne sax mën na am, ndax jàpp na ne Vinicius Junior dina marqué bii yu ëpp yi nga xam ne marqué na ko ci at bii ñu weesu, te loolu sax mën na door ci li nga xamante ne mooy àllarba ji nga xam ne ñoom waa Real dañoo war a jouer ci lii di Super Coupe d'Europe, war a dox seen diggante ak Eintracht Francfort. Ba tey dañuy wéy ci beneen kayiti xibaar. Marca moom dafa daal di xëy ji wax ne ñi nga xamante ñoo di Atlético de Madrid, ñoom dañoo jeexal li nga xamante ne mooy seen pré-saison ak li nga xamante ni mooy ngandi victoire bi nga xam ne am nañ ko seen digganteeg Juventus. Nee na Alvaro Morata daal di amal li nga xamante ne mooy ab triplé. Voilà, loolu mooy jongante gu mujj goo xam ne ñoom moom lañ tëjee seen pré-saison. Wax na tam ne ki nga xamante ne mooy Isco dem na fële nga xam ne mooy ci FC Séville. Indi na tam ci ne kii nga xamante ne mooy Carvajal, Toni Kroos, Modric ak Karim Benzema, ñoom ñeent ñi ñëpp ñu ngi xëccoo ji li nga xamante ne mooy seen quatrième Super Coupe d'Europe ci li nga xamante ne mooy àllarba ji. Loolu tam Marca dal dina koy indi. Ci Angleterre moom foofu la ñu koy jeexalee. Ñoom nag tey ji mën nañoo wax ne coow li ci gën a bari mu ngi aju ci match bi nga xam ne United dal dinañu koy jouer. Voilà, nee na foofu daal fi mu ne nii mooy ca Angleterre, mën nañu wax ne démb bëccëg bu métti la boo xamante ni ñoom déception bu ngande la ñu gis ci match boo xam ne ñii di Manchester United joué woon nañ ko seen digganteeg ñii di, dégg nga, Brighton, te jëlee ci défaite bu toll ci 2 bal ci 1, te mu nekk ci seen stade ci Old Trafford la loolu amee. Voilà, mu nekk jongante goo xam ne kat moom ñi nga xamante ñoo di Daily Mail dal dinañ ci ñëwaat wax ne Manchester gi nga xam ne mooy Manchester Alex Ferguson gi ñu xamoon, voilà, fi mu ne nii kat nekk na équipe boo xam ne ëllëgam dara leeru ci, maanaam dooree nañu saison bi ci anam goo xam ne mën nañu wax ne maanaam ak tiitaange la, waaye itam nekk na loo xam ne li des ci saison bi daal seen ak ëllëg maanaam nit ñi daal dinañ ciy tiit. Voilà, xel dalu ci. Loolu itam daal dina koy indi. Ba tey mu ngi wéy di xam ne ki nga xamante ni sax moom la ñuy wax Erik ten Hag, nga xam ne mooy seen coach bu bees bi, moom dèjà nee na mu ngi ci pression, maanaam pression mu ngi ci kawam fi mu ne nii, ndax ni nga xamante ne noonu la daal di dooree li nga xamante ne mooy dooree li nga xam ne mooy saison bi. Te it fi mu ne nii ñu ngi leen di critiquer yu rëy rëy foofu nga xamante ne mooy ci Angleterre, gannaaw bi ñu amee match bu bon boobu nga xamante ne ñoom moom la ñu joué. Ñi nga xamante ni ñooy ay anciens joueurs Manchester United, ku ci mel ni Roy Keane wala Paul Scholes, ñoom tal dal dinañuy wax ci ne li nga xam ne moom la supporters yi di wax dëgg la. Manchester gi ñu gis daal, maanaam anam gi nga xam ne moom la ñuy footballé, loolu dafa nekk loo xam ne dañ ko dafa ruslu, rawatina li nga xamante ne mooy seen milieu terrain bi nga xam ne dëkki démb Fred ak McTominay dañoo réer carrément. Loolu tam nekk na loo xam ne supporters yi ñu ngi koy ñaawlul, te nee na maanaam loolu daal mën nañu wax ne daal gàcc la pour ñii di waa Manchester.
Kii di Harry Maguire di seen capitaine bi ak Erik ten Hag, bi jongante gi jeexee ñu wax nañu ñoom itam wax nañu ne li nga xamante ne mooy manque confiance bokk na ci li nga xam ne moom mu ngi leen di sonal, ndax ni nga xam ne noonu lañ jeexalee nii ki saison daaw bi, nee na loolu bàyyeegu leen. Voilà, loolu tam dal dinañu koy indi. Waaye tam Manchester Evening News moom dafa daal di jàngat ne Manchester United moom li nga xamante ne moom la manqué mooy numéro 9. Voilà, maanaam numéro 9 classe mondiale mooy li nga xam ne dégg nga ñoom manqué na leen. Xëy na loolu bokk na ci li nga xam ne moo waral ba mënuñoo gagné. Voilà, yaakaar naa loolu mooy li nga xam ne gënoon nañ ko mën a jàpp ci li nga xam ne moom la kayiti xibaar daal di xëyee foofule ci bitim réew. Ñu leen di wax ngeen continuer de suivre Sen Sport 221, the best sport news channel.